Xibaar yi ci RFM.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, benn waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi. Demuk Bamba Fall ca Macky Sall, ñenn ci waa Médina ñi seen maire dafa wor, bu ñu xamoon lii duñu ko votel seeni kàddu ci biir xibaar yi. Agent sécurité de proximité wàcc ci mbedd yi dëkk yu bëri tey jii, waaye nag way takk der yi jóor leen ni grenade lacrymogène ndax benn amu ci autorisation. Tàggat yaram, réunion bu njëkk comité exécutif fédération sénégalaise bu football ginnaaw kan bi tey ci ngoon lay doon, mu nar a doon ab réunion évaluation. Ci wàllum gis-gis daañu waxtaanee ànduk Macky Sall ak Bamba Fall, ban coppite lay indi ci géew politique bi. Ci kàddu gi Fama Dione, technique Abdoulaye Diop. Salaamaaleykum mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi déglu rajo Futurs Médias. Dañuy dem ca Cambérène. Fatoumata Kijera, maa ngi lay nuyu. Fatoumata Kijera, mel ni kon def ñu rëcc ca Cambérène, ab góor la ñu fekk ci otoom, ñu takk tànk, takk yeew loxo yi, faat bakkanam. Ci biir otoom nag la ñu ko fekk, ci ab sac sax la ñu def néew ba. Police Parcelles mi ngi ca barab ba foofe ca Cambérène. Fatoumata Kijera, ndawal RFM foofule, daañu ko teewlu suñu yeneenu jotaay yi di ñëw. Fatoumata Kijera, allo Fatoumata, allo Fatoumata Kijera.
Allo Fama.
Fatoumata, ñu ngi lay nuyu.
Ñu leen di fay bu baax, Fama.
Alors Cambérène dañ fa fekk nit ku ñu faat ci biir otoom, def ko ci biir sac.
Waaw, dëgg la kay, dafa am benn oto boo xamante ni nii, benn oto bu gris dans boo xamante ni daanaka nee nañ samedi ba tey ñu ngi koy romb fii, waaye nit ñi xamuñu woon sax la moo ci nekk, parce que jaaykat yi nekk fii ñoom nee nañu parfois bu ñu jaayee ba sonn sax dinañ ñëw wéeru ci oto bi, mais xamuñu woon en réalité benn moo ci nekk. Ba sànq daal la famille ñu ñëw ko gis, xàmmee oto bi, parce que il paraît que samedi ba tey aussi famille wam ñu ngi koy war, gisuñ ko, ba déclaré woon sax nañu à la police disparition am. Sànq nag bi ñu nekkee ci taxi nee nañ di wër, ci information yi jotagul am ci lañu seen oto bi, gis oto bi fii nii, ci lañ prévenir police ñu ñëw. Ci il paraît que nag, parce que commissaire bi nangoogul wax pour l'instant, nee na xamagul lu xew, donc foog ñu xaar. Mais d'après ci rumeur yi ñu jotagum am, parce que beau frère am aussi sànq jot na wax, mais donte ne instant bi sax bëggatul wax, mais sànq ci li mu jotoon a wax mooy que waa ji moom jaaykatu or la boo bu mag boo xamante ne ni daan dem Dubaï di ñëw. Am nag koo xamante ni nii nag moom xel yi ñaaw na ci moom, ndaxte am nañ nee nañ ku ko yoraloon xaalis, xale yoraloon ko xaalis bu takku sax, ba waa ji demoon na ci moom ngir fayeeku ko xaalisam. Ba nee nañ bi ko waa ji fayee xaalis bi ba pare, waa ji dafa meroon loolu, ba looloo tax tamit xel yi ñaaw ci moom. Am nañ ci tamit ay xibaar yu naan waa ji police jotoon na koo jàpp sax, mais loolu nag wóoraguñu comme te amaguñu déclaration bu police. Mais daal moom waa ji li ñu am na ay 30 ans à peu près, amaguñu turam nag, mais nee nañ ay 30 ans yooyu la am. Aussi am na ay doom, am na jabar ak ay doom. Bay pare sax que jabaram instant bi dafa nekk en état vraiment. Et fii moom nit ñaa ngi fi bëri, Fama, fii nit ñaa ngi fi bëri loolu sax.
Jërëjëf Fatoumata, di nga ci dellu si waat.
Amaguñ ci lu leer daal pour l'instant, information yooyu lañ fa amagu, mais am na benn frère am bu nekk fii nii. Incha Allah bu ci kanamee rek dinañ jël réaction am. Xam naa police scientifique tamit ñu ngi fii.
Jërëjëf.
Instant bii nii bëgguñ sax ku jege fi nga xamante ni foofu la oto bi nekk, ndax ñu mën a def seen liggéey ñoom tamit.
Jërëjëf Fatoumata Kijera, di ñu toppal mbir moomu le xew ca Cambérène. Ñuy fàttali ni daam ku ñu fa fekk mu faatu ci otoom, ñu def ko ci sàkk, yeew loxo yi. Ñoo xamante ni dañoo mer ñoo ñi nekk ca kaso bu Sébikotane ak Kaolack, ñenn ñi doon amal ak xiifal ngir daal ñaawlu détention yi yàgg yi ci kaso bi. Waaye nag xibaar yi mujj yi ñu ci jot ca Kaolack, ñoom dakkal nañu seen grève boobule ginnaaw bi nga xamante ni tànki jàmm ab juge dox na ko ci. Tey ci suba tàngoon na loolu diggante rond point Yoff jëm siège u ASP yi di agence agent à la sécurité de proximité. Ñoom nag xëyu tey ji amaloon doxub ñaxtu. Doxub ñaxtu boobu la nag autorisé wuñu ko woon, ba tax nag force de l'ordre yi jóor leen grenade lacrymogène. Umu Kalsum li.
Bëri woon na ay nit, bëri woon lool tamit ay bruit fële ca màkkaanu ASP yi. Ñoom ñi nga xamante ne ñi ngi laaj rek ngir ñu gën a yaxanal seen ay conditions. Ñoom ñi ñu ngi doon jàmmaarloog ak ñi nga xamante ni ñoo di takk der yi.
Ci diirub 2 waxtu mu nekk benn face à face boo xamante ni tàngoon na lool. Liñ ci bëgg rek mooy am statut bu gën bi ñu nekkee.
Dañoo sonn si loolu parce que nag ay responsable ku dem balaa 40 ans nekkatoo gone, sa yax fendi na. Je suis la classe 2005 2 ba tey maa ngi koy ñees di teg si lam joosi muy leer. Kon lan mooy problème bi? Macky Sall xale la moo tax ñu wuy si ko. Macky Sall xale la moo tax ñu wuy si ko. Tey nag dañoo pare mu jeex wala mu tas, ku nekk bàyyi li sa bàyyi.
ASP nag ña ngay xam leen ni 9 at a ngi nii seen dund demeewul noonu ndax ab salaire boo xamante ni tollul nenn. Ngir changer lu ni mel, ñoom ñi le bëgg nañu ñu dugal leen ci fonction publique bi.
Suñu kër benn travailleur moo fa am muy man, muy 50 000 laay fayeeku. Maa mën a satisfaire waa kër gi yëpp. Ah, damaa bëgg, dañoo bëgg ñu intégré ñu am privilège comme doom du aadama ni ñu koy amee. Ñun sàcc ñu, jëluñu gaal. Ñun ci temps bi lañ nekk di ko ñees muy leer. Xëy yeewu 5 heures du matin siire saram jeuse, yaa ngi dégg, dugg ci njaga njaay ba fi ngay joobee nga joob, bu wàcc jotee nga jël sa kii ñëwaat. Sàcc ñu, agressé ñu, jaay ñu bon, taxuñu yàmbaa, naanuñu sàngara.
FRAPP France Dégage nag ñëwoon ngir jàppale ñi ASP yi ci xeex bile. Guy Marius Sagna nag ngi woo nguur gi mu régler situation bi ni mu gën a gaawee ba noppi libéré agent yi ñu arrêté.
Ginnaaw marche bi nga xam ne def nañ ko ak ASP yi, président Macky Sall bu génnee wul ci nu mu gën a gaawee dogal boo xam ne day wane ne ASP yi dañ leen di jox salaire bu mat sëkk, ñu cotiser leen retraite, d'accord, ñu defal leen ay cotisation sociale. Bu ko defulee fii ak ay fan dinañ génnaat te génn bi dina gën a métti. On demande nag la libération des ASP et de nos camarades arrêtés à Ziguinchor, à Kaolack et à Kolda.
Agent yi nag ñi ngay laaj rek ñi di njiit yi ñu àddu ci seen mbir mi, ut pexe ci seen ay jafe-jafe.
Jërëjëf Umu Kalsum. Lii ca Ziguinchor it ASP yi nekkoon nañ ca Taliba, waaye nag foofu am na kenn koo xamante ni am na ay gaañu gaañu ba ñu yóbbu ko l'hôpital Lamine Ba.
Marche bi nga xam ne nag ASP yi sant nañ ko tey ci suba ci Ziguinchor ngir fësal mer wi nga xam ne nag am nañ ko jëmale ko ci seen kilifa yi, daanaka mujjul yegg ndax policiers yi dañ leen teel a dogale tas li nga xam ne nag moo di marche boobee. Am ay xeexoo yi nga xam ne nag nemmeeku nañ ko ci ndaxte ASP yi ñoo ngi yoroon seen i xeer di ko sànni ci kaw policiers yi, ñooñu di leen tontu ak ay grenade lacrymogène. Am nag benn ASP bi nga xam ne jëlee na ci ay gaañu gaañu. Amath Ibrahima Gomis mi yori kàddu ASP yi ma ngay ñaawlu taxawaayu police bi.
Ci suba si ñu ñëw commencé marche bi pacifiquement, policiers yi ñëw ñu commencé xaar ñu ci kanam, ñu commencé tirer lacrymogène te loolu narul nekk. Par exemple ñun ñoo bokk dëkk bi yëpp laa la wax nii. Li ñu revendiquer ñun, c'est des grands frères, c'est des frères qui sont là-bas. Donc lu ñu regarder bi que su fekkente ñoom la tamit, ils vont le faire parce que c'est difficile. On peut pas travailler pendant 8 ans, 9 ans nga nekk ci benn situation, changement amul. En tant que responsable, man dama dem ba hôpital régional pour xool le blessé, voilà.
ASP yooyu nag li leen gën a merloo nee nañu mooy li seen kilifa yi di ñàkk sàmmante kaddu yi nga xam ne nag moom la ñu yëkkati mu jëmee seen carrière.
Ce qui nous fait mal, depuis 72 heures yooyu gis ñu suñu directeur sax wax. Normalement soo amee njaboot ñu nekk ci nakari, da nga nar a génn nga wax, nga ne leen nii la nii la, mais directeur bi waxul, kenn waxul laa la wax ni au niveau de notre agence. Loolu vraiment c'est une faute qu'on a loue ça franchement.
Société civile bi nag fekkee na marche ba doon jàppale ASP yi, ñu ñàkk rafetlu nag li nga xam ne police amal na ko. Madia Diop Sané bu Vision Citoyenne.
Considération la ñu bëgg ci ASP yi. Société civile bi bind. Malheureusement le préfet de Ziguinchor lu mu ñu habitué mais di interdire des marches, mu interdire marche bi ba pare du ñu indil ay peloton policier. Pour lan? Pour yaakaar ni dinañu daw wala dinañu ragal. Ñun objectif la ñu am mooy egg ville te dinañu yegg ville parce que yéen a ngi gis ni incha Allah dans une minute ñu ngi ville.
ASP yi nag jéem nañu contourner dispositif bi nga xam ne nag police bi taxawal na ko ngir yegg ca préfecture, waaye bu ñu ñëwee ba rond-point Jean Paul II fekk nañ fa policiers yi tàkkoo tàkko ba tax na mënuñoo yegg fa nga xam ne fa lañu bëggoon dem mooy préfecture ba. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Ca Kolda, marche ASP yi daanaka antuwul ndax élément yu groupement mobile d'intervention yu police ñoo ko ñëw tas ba noppi nag am ñu ci teg loxo. Ñu fekki fa Abdoulaye Diallo.
Ngir fësal jafe-jafe yu ci seeni liggéey, ay agent de sécurité de proximité ñu gën leen a xam ci turu ASP ñoo amal ab dox ñaxtu ci mbedd yu Kolda. Waaye ci gaaw a gaaw la ay alkaati yu bokk ci GMI ñëw tasaare seeni bile marche. Ñoo ngi jëlee départ ca seeni permanence bi féete ca quartier Bunakan. Bi ñu yeggee ca wetu pont Abdoul Diallo lañ fa fekk yooyu alkaati. Ñooñu jéem nañoo wax ak ñoom pour ñu bañ a wéyal seeni marche bi, waaye ASP yi nanguwuñu loolu. Noone lañ leen tasaare ak ay grenade lacrymogène. Mu am ñenn ci ñoom yi ñu téye, ñoo ngi leen di dencagum ca commissariat police urbaine bu Kolda. Ci xibaar bi ñu jot a am, yile ASP dañu doon amal ab marche boo xam ne kenn autorisé ko te du élément ASP yépp ñoo si ànd. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dañuy wax ci wàllum politique. Bokk na li ci gën a fës mooy demuk Bamba Fall ca Macky Sall, ñu tabb ko ministre conseiller. Moom nag di xibaar boo xamante ni bett na ñu bëri ñi nga xamante ni ñu ngi dëkk fii ci Médina, nga xamante ni ñoo ko tabb yàggul dara mu nekkaat seen maire. Waaye nag ànd ak ñi coalition Gëm sa bopp ci lañu ko tabbee maire. Waa Médina yooyu nag ni ñu ci bëri ci ñoom Bamba Fall da leen a wor, bu ñu xamoon li lay def kenn du ko sàndil seenu xob ndaa boobee.
Ci mbedd Medina yi ci suba si ba ci jaaykatu ndekki yi, waxtaan si mooy transhumance Bamba Fall bi.
Day yàgg rek, mais dina ko def ministre la ko.
Baye Fall toll ci 48 at di jaaykatu café Touba.
Xalaatam ak gëm-gëmam rek ak gis-gisam moom la ci mën a demee. Kenn ku nag lay sa xalaat rek moom ngay def, waaye nun gars yi 100% lañ bëgg Bamba Fall 100%, ndax ba muy falu nun ñoo ko wateel carte mu gagné.
Waaye Pape Mbaye gis ni li bett ko benn yoon, teg ci ne Bamba Fall dafa trahir confiance waa Médina yépp.
Man moom bettuma, parce que dama gis ni logique am la topp rek, parce que boo xoolee Bamba, lu tax Yewwi Askan Bi doon ngandi coalition, moom ak ni mu jege woon gars yi dugg ci, nga xam ne kon am na lu newoon ci xelam. Bamba Fall moom bu xoolee tout ñi rejoindre Macky Sall yëpp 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 dañu mujj ñàkk. Léegi moom dina gis exemple boobu tout près ba pare di ci dem, peut-être dafa bëgg ñàkk.
Ci ab vidéo Bamba Fall di wax li ni mel, bu ñu sukkandikoo ci moom, demam ci Macky Sall ngir liggéeyal Sénégal moo ko tax a jóg. Naka noonee ay farandoom ne loolu doyu leen benn yoon, na génn waxtaan ak askanu Médina.
Waxtaan laa sàkku mu def ko, woo peuple bépp bu dëkk Médina, jox leen seen xalaat, ñu xam lan la.
Ci fàttali, Bamba Fall laata muy dem ànd ak camp majoritaire bi ci élection locale yi ñu génn, coalition Gëm sa bopp bu Bougane Gueye Dany la ko askan waa Médina fale.
Bamba Fall daa war waa Médina, bu teeloon wax lii kenn du ko voteel.
Waa coalition Gëm sa bopp boobu sax àddu nañ ci ak waa Taxaw Dakar. Nan la ñu gisee demuk Bamba Fall ci majorité présidentielle bi? Tontu lekk Mouhamed Ali Mouba.
Ca Gëm sa bopp, transhumance Bamba Fall bi dafa bett ñu bëri, waaye bugguñu juger Bamba ndaxte dañu jàpp ni seen ex compagnon la te lu mu def noonu moom la engagé. Mohamed Diallo bokk ci état-major Gëm sa bopp.
Politique trahison amu ci. Politique ay choix la rek, kenn ku ci nekk ak ni nga koy apprécier. Donc li mu def kañ ak palin buñ ko fal, du ñu bokk mukk ci ñuy xajamal cereem. Au contraire, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na doon njiklaayam.
Waaye nag question bi mooy mandat bi mu am moom Bamba Fall ci bannière Gëm sa bopp, naka lañ ko gisee tey jii mu dem fekki Macky Sall yóbbul ko mandat boobulee? Daanaka Mohamed Diallo jàpp ni nañ ko bàyyi ak conscience am, électeurs yi ñoo ko jugé.
Mandat bi du lu ñu moom, mandat bi askan bi ñoo ko moom, mandat bi waa Dakar ñoo ko moom, plus particulièrement waa Médina. Ñoom ñoo war a apprécier cette choix bi mu def, est-ce que choix bi ñoom ànd nañ ci ou pas.
Ci côté Taxawu Dakar, ancienne coalition boo xamante ni Khalifa Sall moo ko tegoon 2014, Bamba Fall gagné ci nekk maire balaa muy génn ci coalition boobule. Ñooñu waa Taxaw Dakar jàpp nañ ni jarul ñu jugé ko foofu itam, waaye nag ñu ngi regretter décision boobule. Moussa Taye bokk ci Taxaw Dakar.
Ñu bokkoon nekk Parti socialiste ba mujj gi ñu nekk Taxawu Sénégal autour de Khalifa Ababacar Sall. Élection yi mujj yi dafa demal boppam, Yàlla may ko ndam, muy courage bu mag. Ma jàppoon ne ñun war nañ taxawaat pour fexe nu mu dellu see ci kër gi, ndax ci kër gi la bokk. Waaye tey gis naa ne moom jël na beneen yoon, maa ngi koy ñaanal Yàlla yoon boobu mu jël.
Moussa Taye nee nag mi ngi doon liggéey ci suuf ngir delloo si Bamba Fall ci coalition Taxaw Dakar, su ko defee famille Parti socialiste bi dellu si fu ñu nekkoon.
Jërëjëf Mouhamed Ali Mouba. Benn waxtu tegal na 15 simili.
RFM, rajo askan wi.
Yokkute am ci njëgu aliment volaille bi, ñi nga xamante ne ñoo ci yëngatu am nu leen metti. Ñoom nag nee ñu amul waxtaan benn yoon ci mbir mile. Am nañu toogaanu ñaxtu te suba ca buntu makaanu mairie ba na ca Thiès. Ñu teewlu ci docteur Pape Ali Diallo, membre comité scientifique association bi boot éleveur indépendant yu Sénégal, ci micro Cheikh Anta Diop.
Bon, xanaa am jaaxle rek, ndax bu dee ni aliments yi déjà fi mu nekk nii cher na trop. Éleveurs yi ci seen liggéey bi daanaka mën nañu wax ni génnatuñ ci. Donc ñu am benn yokk bu nga xam ni weesu woon na di 1500 francs ci saagu aliment, pare guñu rek ñu xëy suba ñu yokkalaat ñu 1400 francs, te amul benn gisante, amul benn concertation, n'est-ce pas? Te produit yi nga xam ne ñu ngi koy def ak morosité économique bi, mënuñu yokk suñu produit yi, mënuñu yokk prix ganaar bi, xëy suba mënuñu yokk prix nen bi. Donc loolu day plonger, day dugal aviculteurs yëpp ci perte.
Te aviculture mënuñu ko sàggane ci mu rey ko, ndax boo xoolee nit ci boppam day soxla ndawal, te yeneen ñi nga xam ne ñu ngi koy indil ndawal yëpp dañuy am problème pour jëm kanam. Mooy bu dee sàmm gi day am jafe-jafe ndax suuf yi day gën a xat, bu dee géej gi day am raréfaction ci poisson bi. Donc li nga xam ne mën na doy ci soxlay population, li mën na leen indil ci li ñu soxla ci ndawal, moi je crois que élevage avicole bi la rek, aviculture bi rek moom moo mën loolu. Léegi nag bu dee teg nañ la li nga xam ne éleveurs yi mënuñu ko ba ñu sooxee, donc dañuy am perte bu bëri ci population.
Wàllu njàng meek njàngale mi, SAEMS CUSEMS tàmbali seen juróom-ñeenteelu plan d'action tey ci mardi gi, di ab situation bu am ginnaaw lajj seen waxtaan ak nguur gu Sénégal ca Diourbel. Syndicaliste yi toog fa ñu toogoon ba léegi ni dañuy amali ay grève. Alimatu Sarr.
Grève totale, boycott évaluation yi, naka noonu rétention de l'information administrative. Syndicat d'enseignants yi taxaw ca seenu position. Ci seeni kàddu, nguur gi rekk moo waral li ni mel. Modou Thiam, secrétaire général départemental bu CUSEMS.
Ñun syndicaliste suñ sañoon suba grève bi jeex ñu jàngale, mais nag loolu pour mu am, il va falloir que ñu am un gouvernement responsable. Li war ne defuñ ko yitte nag mooy bii mooy ñaari rencontre te dara lu leer mënuñ ko wax. Damaa yaakaar ne kuy dem bay ñëw négociation da nga war a dépasser li ñuy wax ay simulation. Grève bi yàgg na, waaye li ko yàggal mooy dañoo yor gouvernement boo xamante ne ji defut école boo xam ne ji muy yitte, te bu ko defut muy yitte nag ñun moom fi ñu taxaw jógu.
Seenub ndaje ak nguur gi, ñu mën jàpp ne benn jéego la, donte sax gis nañ ne la fa nguur gi teg dara tegu wusi. Mamadou Aliou Diallo mooy secrétaire général bu CUSEMS fii ci Diourbel.
Ñu teg ci table bi dafa néew lool, te loolu réglé wut, maanaam yemale bi amagut. Donc loolu en tout cas ñu ngi koy rafetlu parce que am na jéego. Léegi ñoom nee nañ nañ may ñu dem toogaat xoolaatal mbir yi, mais taxut ni li nga xamante ne moo am li koy réglé mooy jafe-jafe yi fi ne na ci état wut saafara bu gaaw.
Ñoom nag leen rek lañu bëgg moo di ñu amal lañu déggoo woon ca atum 2018 ba léegi. Mamadou Aliou Diallo.
Ni càmbare dossier yi enseignants yi dafa yéex lool. Di nga gis ki nga xamante ne daa waroon a retraité, bu retraité aussi dana toog 2 weer, 3 weer ba 6 weer du fayeeku. Beneen bi mooy le système de rémunération, maanaam payoor mi daa jënk, te dañoo ñoom état ñoo waxoon ne dañuy def benn outil. Ay décret tout récemment génn na, octroyé nañ ay indemnité ci yeneen corps, ñu ne toog ñu ne nañ xaar. Loolu nag mënatul ne, parce que sinon système bi day toujours day paralysé wu.
SAEMS ak CUSEMS nara tàmbali seen juróom-ñeenteelu plan d'action mardi ji. Loole nag gannaaw bi nga xamante ni léegi mu mat 4 weer njàngum Sénégal daal di tagga tembe bu baax a baax. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Alimatu. HLM 1 quartier la bu nekk fi ci Ndakaaru. Foofe nag ñàkkum ndox moo leen sonal. 2 ayu bés ngi nii gisuñu ndox. Ñu bëri ci ñoom nag dañuy dem di jëndi sax ndox ci boutique yi ngir mën a daal faj seeni soxla. Ama Sayid Sène.
Bismillah. Ñu ngi fii ci HLM 1. Soxna Thiam ñu ngi ko fekk ci buntu këram. Nee na coono gi dafa gën a yokk ndaxte liggéeyu kër soo ko booleeg ñàkk ndox coonoy neen la.
Ndox amu fi, xaaja guddi la ñuy yeew, tuuti lay ubbi tëjaat. Ndox mi ñuy am bu xellee dafay xonk, ngay obligé dem ci boutique ba di jënd 10 litres yi. Démb fee lañ génnoon ca tali ba di wane suñu bopp, gàddu suñuy ci ne suñuy lépp. HLM ñàkk nañu ndox, sonn nañu trop ba fa sonn yem. Suñuy doom bu ñuy xëy di jàngi, balaa ñuy jàngi dañuy sonn.
Si beneen koñ ñu seen ab beneen soxna gàddu ab butéelu ndoxam. Bañ ko dabee kii di Safiyatu dañu daal di dalal ci biir këram. Nee na faa mu toog door a mën a wax ndax sonn.
Damaa demoon sax sama benn dëkkandoo moo ma may ndox, te nee na centenaire la ko jëlee, te butéelu ndox ñu ngi koy jëndee ay 100 francs. Yenn saa yi nga jëndee 200 te paan mënoo ko yenu di ko def. Feebar yi dafa bëri ak tension yi. Sa togg dokkam, xale yaa ngi nii dem jàngi te sanguwuñu.
Maam leen na Njaay ab jaaykatu ndékki ci buvetam mu ngi ñuy xamal ne ñàkkum ndox mi tax na sax fan yi yëpp jaayul jus.
Mënuma defar jus parce que amuñu ndox, toq ndox amuñu ko. Tey ci xaaju guddi la sama ñees jóg pour rootal ñu quelques bidons, ce qui veut dire que tey par force damay defar jus. Depuis jeudi je t'ai dit amuñu ndox, siit amuñu ko.
Suñ sukkandikoo ci waxu waa HLM 1 yi ñu taataan, ñàkkum ndox mi mu ngi bëgg a mat 14 fan. Ñu ngi woote ndimbal ndaxte fi mu ne nii nee nañ mënatuñ.
Jërëjëf Ama Saïd Sène. Ca Géejawaay, collectif bi boot agent municipaux ak yu ville ba ak juróomi communes yi, ñoom daal li ñuy sàkku mooy ñu jox leen seen wàll ci terrain yi ñu joxe ci littoral ba. Ñoom nag nee ñu seen lim ëpp na 600 te seen salaire baaxul. Adama Ndiémé baax ci micro Oumar Mbow.
Tey jii nag 300 agent yooyu nga xam ne ñoo ngi génnee ci ville de Guédiawaye, ville bu mag bi ak cinq communes yi, ñoo ñëw di naqarlu ci seen biir xol li nga xamante ni dañoo jël ay kër ci littoral, ñu am ay nit yuñ ko jox ba pare ñu wàcc ñi nga xamante ni ñoom ñooy agent municipal. Te yéen xam ngeen agent municipal ban njëriñ la am ci commune. Te agent yooyu ñëpp xam nañ ni seen salaire kazalika noonu rek, sutura rek la ñuy wéyee. Kon dañu yaakaaroon te agent municipal moo war a nekk au cœur ci lépp lu nga xam ni luy jógee ci commune la, parce que defe naa ni nit ki liggéeykat benn bu ci nekk fi muy liggéeyee ñoo ko war a suturaal, accompagner ko, jàppale ko ba ëllëg bu demee jël retraite am mu war a mun a taxaw. Ñun nag agent municipaux yi, li ñu jaaxal mooy ñun ñuy liggéey ci commune yi, commune bi am suuf ñu jox ay conseil municipal. Naam sax ñun duñu wax ni ñooñu mérité wuñ, waaye conseil municipal mandat rek la am, ndax li koy waral tey mooy mandat dafay soog a jeex. Am na conseil yoo xam ne nekkoon nañ fi, dootuñu fi nekk. Waaye ñun agent yi ñi nga xam ne ñun la plupart ba ñu dee tuut ba tey nekk ay ndaw, ay bénévole la ñu nekkoon ci commune yi, ñuy liggéey, kenn duñu fay, ñu nekkee noonu nekkee noonu ba nu dem ba ñu defal ñu ay contrat, ba ñu embauché ñu, ba suñu ay doom, suñu ay rak ñëw tey fekk ñu si. Am na ñoo xam ne ñu ngi presque fin de carrière, léegi ñu war a dem retraite, ñooñu ba tey amuñu kër. Ba ku leen di xas sax locataire nga leen di xasee, te xam ngeen locataire du xas, parce que ku sàccul rek mooy nekk locataire. Loolu moo tax ba ñu yëgee lool ñu naqarlu ko lool, daal di wootante. Wootante bi nag xasuñu kenn, méttiluñu kenn, tooñuñu kenn, ndax ñi fi nekk ñëpp suñu kilifa lañ, mooy ñi fi nekkoon jóge fi wala ñi fi des tey wala ëllëg ku fiy nekk, ñun ñëpp Géejawaay lañ. Kon mënuñu waxante lu bon, mënuñu defante lu bon, waaye dañuy laaj kase li nga xamante ni suñu yelleef la, mooy dëkkuwaay.
RFM bitim réew.
Xibaari bitim réew, Georges Déthié Diop. Georges, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Dañ koy dooree ca Mali. Armée malienne ba amaan na ab song boo xamante ni terroriste yi ñoo ko def.
Gën kaa tuuti ñeenti soldat lañ ca faat dimanche ci ab cong nga xamante ne ñu ngi ko defee ab ndel jëmale ko ci ab patrouille ci opération Kélétigui 2. Cong googee ñu teg ca ay sox ca Kiña, nekk ca sudug dëkk ba. Loole ñi ko xamle ñoo di waa télévision nationale démb ca guddi. Yeneen ñetti soldat jële ci ay gaañu gaañu. Dimanche ba léegi ñaari soldat la ñu faatoon ci ab cong gi amoon ca poste militaire bu Ñafunke, nekk ca région bu Tombouctou. Ci ab communiqué, l'armée malienne xamle woon ni juróomi terroriste faatoon nañ leen ci boobee song, ak itam am kenn ki nga xamante ne tegoon nañ ko loxo ba jébal ko gendarmerie. Mali ba léegi, ndax force Barkhane dafay jóge, mu mel ni noonee lay demee bu ñu sukkandikoo ci kaddu yi nga xamante ne ministre bi di Jean-Yves Le Drian yëkki na ko. Ñuy xaare nag ban dogal France di jël ci wàllu wa. Awa Mbay.
Bu ñu sukkandikoo ci ministre français des Affaires étrangères, nee na bu nekkee condition yëpp mayee ne ko, opération Barkhane dina wëyal liggéey bi ci terrain bi jëm ci xeex lépp luy terrorisme ak dëkk yi nekk ci Sahel bëgg ko, mel ni Niger, Tchad, Mauritanie wala sax Burkina Faso. Bu dee sax réew moomu ko jiite ci jamono ji di lieutenant colonel Damiba, kenn woowu ko woon ci waxtaan yi nga xamante ne moom la dirigeant africain yi féete ci Sahel seqoon ak président France. Paris nag di ñaawlu doxalinu Mali gannaaw bi mu lëkkaloo ak Russie ci wàllum dimbalante ci militaire. Mu gis ne loolu dafa warook ak jëf yi nga xamante ne moom lay def saa su ne ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum jihadisme. Lii di gis-gisu ministre français des Affaires étrangères. Ci ay bés bi nag, ca Bruxelles, ci réewum Belgique, Union européenne ak Union africaine war nañoo amal daje bu yaa. Su boobaa nag la ñuy xam dëgg-dëgg fan la opération Barkhane di mujjee ca Mali ak itam Takuba war a wëyal xeex bi ci wàllum terrorisme ci diwaanu Sahel ci Afrique.
Ca Soudan, amaan na nit ñu ñàkk seen bakkan ginnaaw ab songu.
Ñaar la ñu démb ca Xartum ci ay manifester ya fa amoon, bëgg ñu jële fa militaire yi nekk ca boppuk réew ma. Loolee tax nag limuk ñi ñàkk seen bakkan bi coup d'état bi amee foofu ba léegi, 25 ci weeru octobre, mu ngi toll ci 81 nit. Police ci wàllam nag xam ne na ci ab communiqué ne gën kaa tuuti 102 agent ñoo jële ay gaañu gaañu. Kenn ci ñoom sax mu ngi am gaañu gaañu ci tànk te bal fetel moo ko def. Ca Tchad moom, police dafa tas marche ba nga xamante ne ñu ngi ko fas yéene woon amal gannaaw bi 13 ñàkkee seeni bakkan ca Sandana, nekk ci sudu dëkk ba. Police nag tey ci suba ci teel dem ca Fest Africa, benn bërëb foofu la ñi doon ñaxtu sax waroon daje. Ñi cosaanoo ca province yi di Moyen Chari ak Mandoul, ñoom dañoo woote woon boobee ñaxtu ngir ñaawlu la nga.
Xamante ne moo am ay éleveur, maanaam ay sàmmkat faat ay baykat ca Sandana, gannaaw ab nit ki nga xamante ne moo fa ñàkkoon bakkanam di ab éleveur. Ca Éthiopie moom, parlement ba teggi na état d'urgence bi nga xamante ne moo fa amoon, ab état d'urgence bi amoon depuis weeru ko octobre, weeru novembre léegi, jamono yi nga xamante ne rebelle tigréen neewoon nañ ne dañuy dem songi ji Addis Abeba.
Ñu dem ca Ukraine, crise ba fa Russie nee na ay troupam daañu dellu ci seeni base.
Benn pàcc ci troupe yi, porte parole bu ministère de la Défense moo ko xamle ne ay unité yu militaires yi nekkoon foofu, unité militaire yi nekkoon ca sud beek ouest ba, ñoom daal noppi nañ ci seeni liggéey ba commencé nañoo dem. Loolee nag indi dal gannaaw bi ay soldats yu bëri, soldats Russie nekkoon ca wetu frontière beek Ukraine, nit ñi jaaxle woon ci sax ba yaakaaroon ne da koy dafay def invasion. Mu indi woon jafe-jafe diggante Russie ak pays occidentaux yi. Dem ba ca Canada, foofee convoi bi di convoi de la liberté la ñuy addu. Canada mu ngi ci état d'urgence jamono ji, gannaaw mobilisation ñett ci ay bés bi fa amoon ba ñu bloqué Ottawa, Windsor ak benn pont bi nga xamante ne moo dox diggante Canada ak États-Unis. Nguur ga nag jël na dogal gën a dëgëral li nga xamante ne moo di état d'urgence ba. Mamadou Aïcha Ndiaye ci leeral.
Ginnaaw ndaje bi mu doon am ak taskati xibaar yi, Justin Trudeau démb jàpp na ne lépp loo xam ne kii moo jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama, tey la ko gën a fonk, tey la ko gën a ñoŋal. Waaye nag nanguwul benn yoon ay nit di gàllankoor ay mbedd ak i xàll, xañ ñenn ñi ñu dem liggéeyi, xañati ñenn ñi nga xam ni kii koom bi moo mën a doxal li réewum Canada. Ba tax na ci plan d'urgence bu nga xam ne kii amoon na fi ak état d'urgence bi ñu mënoon décréter, génne nañ beneen loi bu bees pour yokk doole police yi, ndax mbir yooyu bu amee ñoom ñu mën a ñëw génne oto yi ci doole, ci sañ-sañ bu leen di yoon di may. Ontario nag, passeport vaccinal bi jëlee nañ ko fa, dindi nañ tamit li nga xam moo di gàllankoor bi nemoon ci pont gouverneur diggante Canada ak Amérique. Jëlit yeneen dogal ne wax dëgg Yàlla dañ jéem a saytu lépp loo xam ne kii mooy indi jàmm ci biir réew mi. Ki leen jokkoo ak yéen fii ci Canada di Mamadou Aïcha Ndiaye ngir rajo Futurs Médias.
Mu ngoog, soxna Fama.
Jërëjëf Georges.
Jeex na.
Merci.
RFM Sport.
Salaamaaleykum Malal Diagne Junior.
Waaleykum salaam ajaratu ba amul kool.
Tàggat yaram dañ koy tàmbalee ak comité exécutif Fédération sénégalaise bu football war a daje tey jii ci ngoon.
Rajo ndaje googa mooy gi njëkk ci gannaaw bu nu jëlee Coupe d'Afrique des nations de football bi ba noppi. Ndaje moom nag dinañu ca njortu tey jii xët-xët, ndax bëri na dàggasante gu dox diggante ay membar yu bokk ca googu comité ñu kaa jokkalante ci biir ëtti taskatu xabaar yi. Tey nag la ñuy daje ci wenn nekk waxtaan, xoolante ci biir yi bët. Dinañ ca yabalab ndaw ngir xam woo wéyee ndaje ni fan lay mujj. Leneen itam des ko waxtaanee mu jëm si barrage Coupe du monde 2022 ci weer wi di ñëw leen ko jàpp diggante Sénégal ak Égypte. Jàppaat nañu yeneen i ay bés yu ne ni ci la ñuy amal yooyu jongante. Soo de tam di ci indi leeral.
Ñaari jongante yi war a dox diggante Sénégal ak Égypte nag, ñu ngi ko daal di jàpp 25 ak 28 ci weeru mars gi ñu jëm, bu ñu sukkandikoo ci deuxième vice président bu Fédération sénégalaise de football di Abdoulaye Seydou Sow. Loolee nag di ñaari date yoo xamante ni naam waa Égypte lay gën a arrangé, waaye Sénégal mën na cee génn, bu ñu sukkandikoo ci journaliste bii di Salif Diallo.
Égyptiens yi, vendredi mooy comme ñun suñu dimanche, du ñu dem liggéey, dañuy farlu si match bi. Joueurs yi am nañu 3 jours maintenant. Est-ce que jar na ñu ñëw Sénégal wala ñu préparé wu en Europe? Bon, man su ma nekkoon entraîneur bi, damay préparé wu France. France am na benn vol direct sur l'Égypte quoi, moo gën. Je pense que Sénégal mën na préparé wu bu baax si compétition.
Waaye nag lu ni mel mën naa metti ci ñaari équipe yépp, rawatina sax ci Sénégal. Arona Dem moo ni waxee.
Du yomb nga war a dem Égypte, am ñaar ñetti fan dem jouer ji fa, ñëwaat am benn fan rek. Mais ñaari équipe yëpp ñoo nekk ci même situation bi. Loolu nag lenn rek la nga mën a def pour génn ci, mooy organisation bu baax. Xam naa expérience bi Sénégal am ci wàllum organiser voyage, ci dem ak bi ñëw bi, ni ñu ko maîtriser, war nañu mën a profiter ci loolu yëpp pour mën a am condition voyage yoo xam ni dina tax ba équipe Sénégal bi mën ci génn, parce que récupération bi lu nar a important la war a doon. Yaakaar nañ ne Sénégal toll nañu tolluwaay boo xam ne tey war nañu mën am avion bu leen di yóbbu, indiwaat leen, am aussi condition yu ñu nekkee fii ci réew mi pour mën a am résultat bu positif, parce que objectif final mooy qualification bi.
Kon nag waa Sénégal faaw ñu def seen kéem kàttan ba dëggal seen bopp, waaye itam Am yoon gu leen may ñu àgg ca Mondial Qatar 2022. Waaye it ci xibaar yi ñu mujjee jot, moom Abdoulaye Seydou Sow xamal nañu ne FIFA ñaari date yooyu la leen mën a jox, waaye tamit lu ñu mën a soppi la ci diggante bi.
Équipe nationale bu jigéen ñi di war a football ci senior yi dañoo dajante ak Mali ëllëg ci àllarba ji ca stade Lat Dior ca Thiès. Googa jongante bokk na ci xayma gi ñu def ngir natt ñu war a bokk ci Coupe d'Afrique gi ñu jagleel jigéen ñi war a xewee ca Maroc ci atum 2022.
Ñu wax ci wàllum Ligue des champions, huitième de finale yi tey ji lañ koy tàmbali.
Jongante ba gën a fës tey day dox diggante Paris Saint-Germain ak waa Real de Madrid. Googu jongante ñu ngi kaa tëgg ca France. Nee nu nag Gana Gueye du mun a bokk ci jongante, ndax gannaaw bu mu jógee ci Coupe d'Afrique bi dafa laaj ñu noddanti cër yi ñu mu dallu, moo tax mu bàyyee place ba ñeneen ngir ñu doxal jongante ya. Sporting Portugal itam dinañu laale ak ki jiitu fi mu toll nii ci championnat bu Angleterre di Manchester City.
Ñu jeexalee wàllum làmb. Caaroy mi ngi waajal bu baax pour Reug Reug am ndam.
Foo sànni mbatt mu takk, lébu yi daal dinañu takk seen i jàjji, fas yéene defante ji ak waa Géejawaay. Defante googu nag ñu ngi ko jàpp dimanche ji yem ak 20 fan ci weer bi, muy combat bu Sénégal Entertainment tëgg, teg ca drapeau groupe Futurs Médias. Ne Rëg-Rëg ni lépp mate na ngir nu mën a bëree bàkku bàkku bi daan guy gi ñibbi Caaroy ndongo ka.
Reug Reug di amal benn ci répétition yu mujj ci tefes gu Caaroy Géej laata combat bi mu am ci 20 fan ci weeru février gi nu dëgmal. Répétition bi, Reug Reug ànde ko ak ñenn ci ay mbër yu nekkee ci écurie Thiaroye sur Mer. Tëggkat yi mu jàkkaar lool fi nu ko woon ak ci galañ, moom it mu daal di leen wuyu fu nu mel ci pecc mu saf sàpp. Moom mi war a bëri ak guy gi daal di koy boole ak dégg galañ bu sabari sàjjee chorégraphie bi lépp nag ñu daal di koy teg ci yoon. Ali Gueye doon kenn ci supporter yu Reug Reug ñëwoon nag daal dee seetaan ci répétition, mu ni nag li mu gis ci mbër mi daal dinay dal xelam.
Ñu ngi seetaan préparation bu jaar yoon aussi, incha Allah ndam mi jaare lay mujjël ñëw rek.
Mansour Diba ni li ko gën a yéem nag moo di dal gi seen mbër mi daal dee àndal, mu ni nag mi ngeet lépp li mbër war a am ngir mën a am ndam nag ci kaw adversaire am.
Xale la, am na doole, mën naa bëre te am na ginnaaw fi mu toll nii, macha Allah, pare nañ quoi.
Góor gi Jóob moom it mu ni li mu gis dal na xelam, te guy gi bu yaboo nag mu daal dee fabu te xam ne yëf yi du yomb ci moom.
Guy gi moom dimanche moom am na problème. Reug Reug moom su ko nee tiib mooy combat bi jéem.
Waaye terewul góor gi Jóob di bàyyiloo xel nag Reug Reug ci expérience bu guy gi daal dee amee nag ci làmb ji.
Na respecté adversaire am, loolu kase la, bu mu ko ñàkkal fayda.
Ci Caaroy Géej, supporter yu Reug Reug ni fi mu toll ni nag daal dina ñuy noppi, bisu làmb ji kese lañuy xaar ngir gunge seen mbër mu jëli ndam li daal di koy indiwaat ci lu àndut ak daray violence. Ndonga ka Caaroy Géej, rajo Futurs Médias.
Combat bu ñu mën a seetaan ci télévision Futurs Médias te kenn du ca fay dara, waaye teew ci stade ba mooy gën a neex. Jàpp RFM ma lang ak Ablaye Jidi Diop lu def ba mu tëb. Barke Rasul.
Jërëjëf Malal Diagne Junior.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay gi, Hadj Assane Gueye.
Ginnaaw bi Salif Sadio ak ñoñom féexalee démb, libéré juróom-ñaari soldaar yi nu tegoon loxo ab diire ngi, maanaam 16 fan. Observateur xëy ñëwaat ak ñun ci fanu jaar yépp ci waxtaan yeeg pexe yi ngir féexal gi am. Yéenekaay bi ne démb xewuk libéré gi ci teewaayal ndawal CEDEAO gi di Claude Clondor la woon, waaye ci lu Salif Sadio teewewul. Xew it mu ne xawtut cat dugg ci bi fipp yi ne dañoo bëgg a akimoo lenn ci bagage yi soldaar si, seeni montre ci misaal, seeni casque, gilet pare-balles ak yeneen. Observateur ne donte kilifay Sénégal ak yu Gambie teewuñ fa woon nag ci ndaje moome, MFDC signé na signaloo it ndawal CEDEAO la. Ci biir àll ba ca weti frontière Gambie Sénégal la yëf yi amee woon. Waa Saint-Egidio ñu nga fa woon, naka noonu waa Croix Rouge di ñi nga xamante ne ñoo doon dox tànki jàmm. Ñañu libéré nag juróom-ñaari soldaar yi, borom xam-xam bi di kuy waajale ci wàllum xel, muy préparateur mental Dominique Lucas, ba tey ak Observateur, la mu digle mooy ñu topp encadré ñi nu libéré, ndax mu ne ab otage bu nu bàyyi mun na doon musiba ci boppam, ci njabootam ak ci moromi soldaaram su topp gi ci wàllum mental amul. Sud Quotidien moom dafa jàpp ne fipp yi aki moo nanu gilet ya casque ya. Le Mandat ci gëstu bu xóot bu mu des ñëwaat ci li mu ne su weesoo mbiri njàppum otage ak seenu bàyyi, ku moywul mbiri kalaateel baara yégoo gi ci trafic bu rëy bi nga xamante ni am na ci wàllu ëkki garab yi ci boobe àll, di mafia bu mel ni bu ñëpp gëmoon seeni gët. Mafia beneen ci wàllu njublangu suuf ci réew mi. Libération ne ca Géejawaay fotofoo géej ga sàcc nañu lépp ca nag du ñenn ñu may kilifa yi, ay conseil mairie ville ba naka noonu yu Commune département ba ñoo séddu ba noppi séddu ñu bokk ci gouvernement bi, ñu bokk ci opposition bi naka noonu. Ñu ne mik noppi moo war lit agent yi mairie ba ni ñoom it seen wàll rek faaw ñu sédd leen suuf si nu baaxee gaynde football yi nag ak waa fédération bi. Source A moom la xëyee tey ne titre foncier 526 Ngor Almadies la wala 4407 Dakar Gorée ci la ne. Titre foncier bu toll ci 800 hectare war a daral ñu ne 120 njaboot yu ñu yëkkate woon ci Tobago ak projet boo xamante ni projet la ci wàllum tabax bu CDC. Yooyu gaynde nag lu leen waaye defal yellool nanu ko ca Augustin Senghor du ma weddi, ndax moom président fédération football bi njëkk a indil Sénégal Coupe d'Afrique moom la Le Quotidien xëy dalal tey. Mu ne mësul gis équipe nationale football ak i joueurs yu ni jàmbaare ci wàllum xel, ci wàllu pas-pas ak dogu gu ñu dogu woon ngir gañeel seen réew. Mu ne équipe bi nu yóbbu Cameroun ay laagoom di handicap bi lañ mujj sax soppar ñi ay atu. Augustin Senghor ne kóolute gu mat sëkk la ñu àndaloon ci football bi ba joueurs yi sax ne ñoom bu nu sañoon dañuy football ak maillot yu am xaat ba noppi étoile bi. Wàllum politique, Tribune xëy xamal ñu ne ak lakk gëwoon di lu ñu jàppee incendie criminel ca mairie bu Foundiougne, yoon teg na loxo Lamine Ndiaye. Lamine Ndiaye, leader ak tête de liste bu ADDF. Local yi ak kalaame yi ñu dugal ci wàllu yoon ca Kaolack, Les Échos ñëwaat ci waa Benn Bokk Yaakaar yi bëgg ñu niilal ngañaayu ñi nga xamante ni ñoo ànde ak Ahmed Youssef Bengeloun ca présidence bu conseil départemental bu Kaolack. Yéeni kaay bi ni cour d'appel ak diwaan ga nag moom la mu nas mooy wàññaat xob ya ca dina ko def ci lu yàggul. Ña fare ak Youssef Bengeloun ñoom jàpp ne yëf yi njaaxum la, pexe jalgati ca duñu ko nangu benn yoon. Bamba Fall moom ginnaaw bu mu gañee Médina, Les Échos ne fekk na président Macky Sall ba mu def ko ministre conseiller ca présidence de la République. Njàng mi ak cooxe gi ci ab jamono yi, Vox Populi dalal Mouhamed Moustapha Diagne yore wàllu jokkoo ci ministère éducation. Muy am yàqin ne yëf yi ci lu yàggatul gindiku dina ci am, ndax mu ne foogul ne kenn ci ñaari wàll yi dina nangoo ŋàlloo gàddu responsabilité année blanche beneen. Ministre éducation mu ne li waral pataaral gi mooy mu ngi liggéey ci suuf liggéey yu am solo ngir ak jubóole ngir gindiku am. Accord yi nag ak jàngalekat yi mu ne daanaka lépp jege na 506 milliards bu nu ko xayma ci état bi 2014 ak léegi def na ca 471 ci milliards. Ñu jeexale làmb jëg rëg-rëg mi war a daje guy gi moom la sunu làmb xëyee tey akub nataalam ci xëtam bu njëkk. Yéene kaay bi ñëwaat ci yéegam gu gaaw ci wàllum làmb, macha Allah, ci 10 ati carrière zéro défaite ñu ne moom gu nekk caaroy gi. Waaye ba tey ci yéene kaay bi, chroniqueur de lutte bi di Abdoulaye Maroon bu rajo Univers FM la mu jàpp mooy guy gi mën na arrêté rëg-rëg.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw bi benn waxtu tegalee 37 simili, dañuy dikk ak yéen ci gis-gis, fas yéene waxtaanee ànduk Bamba Fall ak Macky Sall ci buumu jokko bi. Momar Diong, Momar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Analyste politique nga nekk, directeur de publication quotidien bu bees bu tudd Le Vrai Journal. Ñu ngi lay ndokkale.
Ah, jërëjëf, jërëjëf Fama.
Ñu ngi rafetlu sànd ak rajo Futurs Médias. War nañu ànd ak ci buumu jokko bi professeur Maurice Soudieck Dione. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Ok.
Allo professeur.
Oui.
Professeur Maurice Soudieck Dione, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Professeur nga agrégé en sciences politiques, nekk te jàngalekat ci université Gaston Berger nekk ci Saint-Louis. Dañuy tàmbalee ak Momar Diong. Momar, ki nga xamante ni moo di Bamba Fall dem na ànd ak Macky Sall, ñu fal ko léegi ministre conseiller. Alors ban lecture politique ngay def ci dogal bi nga xamante ni Bamba Fall jël na ko dem ànd ak Macky Sall?
Fama, ginnaaw bi ma nuyoo professeur Maurice Soudieck Dione, nuyu aussi seeni auditeurs, li nga xam ni moo am mooy bu ñu waxante dëgg, recomposition politique bi tàmbaliwul tey. Mi ngi tàmbali woon bi ñu jógee ci élection présidentielle. Ci ginnaaw gi Idrissa Seck dem fekki le président Macky Sall. Bi loolu amee, dafa xàllal yoon Ousmane Sonko. Ousmane Sonko songu yoon woowu, ànd ak Barthélémy Dias, ñu taxawal Yewwi Askan Wi, ba nga xam ne gis nañ lu ci tukkee ci élection yi ñu génn. Bi loolu weesoo, ñu gis ni que Yewwi Askan Wi am na ay résultats yu baax a baax a baax, surtout ci élection locale yi. Président Macky Sall, il fallait que mu réagir, parce que Dakar dafa nekk loo xam ne dafa am solo, surtout ci élection législative yi ñu dëgmal. Te mu nag perte fii moom ak coalition am, perte bu rëy rëy rëy. Yewwi ëppale nañ leen 40,000 xob ak lu teg, nga xam ne loolu lu doy waar la. Bu loolu amee, day jaadu xëy na ci moom Mu ni xaaral ma sukkandiku ci ku mel ni Bamba Fall, nga xam ne am na dëgër lay Médina, bu ko defee ma dab dabaabal li nga xam ni moo ma séparé ak opposition bi, surtout à Dakar. Waaye est-ce que loolu dina am njeexital? Bu ñu jàngatee ci li xew Parcelles ak Moussa Sy ma ko defoon, nga xam ne jamono yu ko président de la République woowee mu fekk ci ko sax dafa ni napp naa jën bu rëy, ak Idrissa Seck ba nga xam ni bi mu lëkkaloog président Macky Sall, moom président Macky Sall dafa ëlbatiku ni bi ma Idrissa Seck fekk see léegi ci mbirum électorat bi, 100 yoo jël 80 yi ci ñun la féete. Gis nga, xam nga ni résultat yi wanewul lu mel noonu. Moo tax ñu war a taxaw jàngat est-ce que lii dina am njeexital ci président de la République ak coalition moom déet.
Alors professeur Maurice Soudieck Dione.
Waaw.
Momar wax na léegi nii il fallait que président réagir ginnaaw li nga xamante ni Yewwi def nañ ko ci élection locale yi, mais est-ce que jàpp nga ni fii ak législative yi di ñëw ci weeru juillet, est-ce que réaction bi nekk na réaction bu baax boo xamante ni président def na ko jël Bamba Fall, est-ce que politiquement parlant mën na ko apporter lu bari?
Waaw, ci sama gis-gis, ni ko Momar Diong waxe léegi, gis nañu fii li xewoon Parcelles Assainies bi Moussa Sy demee fekki président Macky Sall. Gis nañ itam Idrissa Seck bi mu ko fekkee. Ci njeexital bi, ñooñee fekki woon nguur gi te dagale woon ay baatu askan wi ci kuréel goo xamante ne wuute woon na ak kuréel gi nga xam ne moom la nguur gi mbubboo, muy Benno Bokk Yaakaar. Ñooñu gis nañ ne askan wi daf leen won ginnaaw, askan wi daf leen won ci ni mu doxale ci élection yi ne àndul ci doxalin yu ni mel. Kon tey bu fekkente ne defaat nañ ko ci Bamba Fall, dafay mel ni rek li fi amoon ci élection locale yi amuñu ci ab jàngat boo xam ne jàngat bu wér la. Ndax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir kuréelu politique yi, maanaam ci biir parti yi, ñooñu ay falakoon yu néew lañu boo ko méngalee ak falakoon yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir askan wi. Ñooñu nag ñooy fal, te ñooñu am na ay labaj, ay wuruj ak ay njuuj njaaj yoo xam ne askan wi nangootu ko mu jóge ci politiciens yi. Donc loolu bu fekkente ne amuñu ci njàngat, dafay nekk rek loo xam ne du mën a antu su fekkente ne dañu lal ay mbébét yoo xamante ne ñi ngànk nguur gi moom la ñu bëgg a wéye ci li nga xamante ne mooy jongante yi ñu dëgmal, muy législative yi nga xam ne moo war a xew ci weeru juillet ci 2022 ak élection présidentielle bi nga xamante ne moom la ñu fas yéene amal ci 2024. Te nga xamante ne nag président Macky Sall mi ngi ci ñaareelu mandaawam, te ndeyu sàttu réew mi mayu ko mu sàkku ñetteeli mandat.
Momar, sànq recomposition bi nga doon wax, est-ce que tey fii ak local yi war nañoo mën a xaar yeneen ralliement am déet?
Waaw, defe naa lu ñu mën a séntu la, surtout ci Dakar. Man dàquma président Macky Sall fexe waxtaan ak ku mel ni Soham Wardini, dàquma itam mu dem essayer jege ku mel ni Gëm Sa Bopp ak ñeneen ak ñeneen. Mais nag bu ñu waxante dëgg, mbiru recomposition politique bi du Macky Sall rek ci sóobu, même ku jege itam sóobu na ci. Parce que boo xoolee bi ñu génnee ci élection locale yi ak résultat yi ci tukkee, Parti démocratique sénégalais moo njëkk a taxaw def lu koy jegeleeg Yewwi Askan Wi. Ci ginnaaw gi gis nañ ko mel ni Pape Diop bu Bokk Gis-Gis bu fësal ni moom dina tàmbali ak waxtaan ak ay force politique wala force sociale yoo xam ni dina lëkkaloog ñoom pour tabax benn coalition autour de Bokk Gis-Gis. Li muy wane rek mooy lii ñu dëgmal nii dootul dàq ba fii ak élection législative yi di ñëw. Léegi nag mu am ñaari jàngat yuñ cee war a taxaw def. Bi ci njëkk mooy Yewwi Askan Wi, ku waxal Yàlla xam ni jamono yi ñu toll nekk na coalition boo xam ni ñu bëri xëy na dinañ daw uti ko ndax jéego yi nga xam ni def na ko ci wàllu politique. Ak ku mel ni Ousmane Sonko ak ñamu àndal, ku mel ni Khalifa Sall ak Malick Gakou ak ku mel ni Soxna Aïda Mbodj, li ñu taxawee ci langue politique bi te tey jii ñu nekk ñoo xam ni ñu neex a jege la ñuy doon. Mooy jàngat bu njëkk bi. Léegi xool ba fan la Yewwi Askan Wi mën a xëcc ay mbooloo ak i nit ak i kuréel ñu ànd ak moom. Beneen bi mooy dëgmal nañu samp gouvernement bu bees ak tànnu premier ministre. Kooku itam il faut ñu taxaw def jàngat, xool ban njeexital lay am ci APR Ak ci Benno Bokk Yaakaar. Est-ce que tànneef bi président de la République di def ci premier ministre ak i ministre am, est-ce que du jur jiixi jaaxa ci biir coalition bi, ba nga xam ne am na ñoo xam ne buñ ci gisul seen bopp, xëy na ñu am neneen ñuñ taxawee? Loolu yëpp nag ngay boole ni ku jéggi di doxalee, liy tukke ci formation gouvernement bi, li Yewwi mën a xëcc ci ay nit pour mën a xam nag lan la ñuy am fii ak législative yi nga xam ne toreetul ci 5 weer rek ñu def ko.
Alors Maurice Soudieck Dione, gis nañu Médina élection yi dafa serré woon trop diggante Cheikh Ahmed Tidiane Ba ak ki nga xamante ni moo di Bamba Fall. Est-ce que gënul woon tey ñu gën a renforcer pouvoir u Bamba Fall, Cheikh Ba foofule, que di jël Bamba Fall? Est-ce que du créer benn frustration ci Cheikh Ba?
Waaw, loolu dina andi ay jiixi jaaxa, ndax niñ ko gisandoowee bi nga xamante ne campagne bi door na, amoon na ay fitna yu yëkkatiku woon foofee ci Médina, am ay xeex, ay gaañu gaañu yoo xamante ne ñiy fare ak monsieur Ba ak ñiy fare ak Bamba Fall ñoom la jotale woon. Donc kon bu ñu génnee ci loolu, bu nga xamante ne monsieur Ba moo jël deuxième, maanaam moo topp ci Bamba Fall, ñu dal di jël Bamba Fall, dal di koy samp, teg ko ministre conseiller, xëcc ko président, xëcc ko ci wetam. Loolu mën na tax ña nga xamante ne ñoo àndoon ak monsieur Ba, ñoom it am mer boo xamante ne dafay nekk lu ñu mën a lu xel di mën a nangu. Te loolu dafay yokk li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi ñu am ci biir Benno Bokk Yaakaar, ndax gis nañ fi ay liste parallèle yu bëri, gis nañ fi ay jaxasoo yu bëri ci biir parti bi, gis nañ ci ñu bëri ñoo xamante ne ànduñu ci ñi nga xamante ne noonu ñooñu la ñu tabbee ñi nga xamante ne ñoo waroon dem ci jongante yi. Kon loolu bu fekkente ne dañu dem ñooñee perte, wante am na it lu ñu tekki ca gox ya nga xamante ne moom lañ doon xëccoo, ñu dal di beddeeku jël ña nga xamante ne ñoom lañ doon jonganteel, ñu jël leen, fal leen, xëcc leen ci wetu président, dafay mel ni ñenn ñi dañ leen di boddi, te bi mu méttee ñoom ñoo fi nekkoon. Donc loolu ala kuli aal mën na xëy na mën na am ay njeexital ci ñi nga xamante ne ñooy ñi jàppale woon Benno Bokk Yaakaar ànd ak monsieur Ba.
Alors Momar Diong, calcul politique bi, est-ce que jotul woon wala baaxul woon Bamba Fall def ko wala muy engagé wu ci lii? Ndax ñu ngi gis ñu ngi ko fal le 23 bi passé ci bannière boo xamante ni bokkul ak bi mais di Gëm sa bopp, tey mu ànd ak Benno Bokk Yaakaar. Moralement, est-ce que calcul politique waru ci woon a am ba noppi tuuti mu xool bala muy dem di fekki Macky Sall?
Ah, xëy na moom dafa jàpp ni jamono jooyu bu siiwaloon ni dem na fekk majorité bi, non seulement duñ ko tabb pour mu nekk candidat, parce que Macky kenn rek la tegoon bëtam ci Médina, muy Cheikh Ba. Te bu boobaa itam askan wi moom ci boppam Bamba Fall mun nañ ko du mooyu. Donc moo tax mu sukkandiku fi mu sukkandiku, jaar ci Gëm sa bopp ba falu, jël mandat bi nag bëgg ko jébbal président Macky Sall. Léegi nag kooku askan wi bu ñu demee ba ci kanam ñoom ñooy atte pour xool ndax ànd nañ ci doxalin bu mel noonu am déet. Waaye lu ko jiitu woon, gis nañ ni askan wi dàq na doxalin ñu mel noonu. Léegi nag li nga xam ni moo am mooy gis nga Dakar, président Macky Sall moom la teg bëtam. Li tax mu teg ko bëtam surtout mooy élection yii ñu génn, ni ko Yewwi rawee Dakar dafa jéggi dayoo. Yewwi dafa doubler sax ñoom seeni score, muy benn. Ñaareel bi, ci lu ko jiitu ci élection législative yi amoon 2017, xam nga boobu temps Benno Bokk Yaakaar moo gañe woon Dakar. Waaye nam ko gañee di teyoon na xel yu bëri, parce que dañu bàyyi ba ci guddi gi, fekk fii wala nañ ni opposition bi gañe na ko, ñu génne ay résultats yu wane ni ñoom Benno Bokk Yaakaar ci mujjantal gi ñoo gañe avec 2000 voix. Muy loo xam ni Dakar dafa nekk loo xam ni président Macky Sall ak i coalition bi dañ koo xënte, rawatina nag doy bu mu am ci wàllu législative yi ñu jëm, parce que Dakar boo ko gañee muy département bi, am nga juróom ñaari député yoo xam ni dañ koy am moom déjà. Loolu nag nekk na dayoo boo xam ni ci ay élection législative président de la République teg na ci bët. Moo tax mu yaakaar ni fi mu ne bu woowee Bamba Sa Fall mën na am mbooloo mu ànd ak moom. Bu joxee loxo itam ku mel ni Gëm sa bopp wala ku mel ni Soxna Soham Wardini, yaakaar na ne xëy na dinañ ko dooleel. Parce que fi mu ne loolu rek mooy mébétam, mooy fexe ba législative yi ñu jëm ba nga xam ni 5 weer rek ci des mu teg loxo Dakar. Waaye nag defe naa dina jafe lool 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 lool.
Jërëjëf Momar Diong.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Jërëjëf, analyste politique nga.
Échanger aussi ak professeur Maurice Soudieck Dione, di ko ñaanal kenn dalub jàmm.
Merci beaucoup. Analyste politique nga, directeur publication quotidien bi di Le Vrai Journal. Dañuy jeexalee ak professeur Maurice Soudieck Dione. Daanaka laaj bi ma laaj Momar Diong laa lay laaj. Professeur Bamba Fall bu waxoon, bu defoon ralliement bi avant local yi, nga yaakaar dina faluwaat am déet?
Yaakaaruma ne mu faluwaat, ndax li nga xamante ne da ngay dem dagale baatu askan wi, askan wi jox la baatam, te ba ngay laaj askan wi mu jox la baat, mu jox la ay baat boobu, da nga samp ab kuréel, te kuréel ba nga samp wute woon na ak beneen kuréel gi nga xamante ne moom nga daw wutali biñ la falee. Kon loolu dafay mel ni ab wor ci diggante ki nga xam ne moom la ñu fal ak askan wi, ndax bu fekkonte ne leeraloon nga ca njëlbeen ne da nga bokk fi nga xamante ne mooy ci njabootu président Macky Sall, xëy na kon la nga am ba falu doo ko am, wala xëy na boog duñ la tabb ngir nga mën a samp sa ndënd ngir jonganteel Benno Bokk Yaakaar. Donc loolu dama gis ne buñ la falee, dañ la fal ndax da nga taxaw taxawaay boo xam ne ci kujje gi la. Kon boo nekkee, buñ la falee ci kaw taxawaay boo xamante ne taxawaayu kujje politique la, nga jékki-jékki ñu fal la, amagul sax weer, nga dal di beddeeku dem fekki ña nga xamante ne ñoom nga doon xëccool. Loolu rafetul ci démocratie, dëppoowul ak démocratie, te dëppoowul ak li nga xamante ne mooy valeurs yi ñu bëgg a sàmm ci politique, te askan wi wone na ko ginnaaw ni mu doxale ci Parcelles Assainies ak ci fi nga xamante ne mooy Thiès.
Jërëjëf, professeur Maurice Soudieck Dione. Professeur Maurice Soudieck Dione nekkoon professeur agrégé en sciences politiques, enseignant ca Gaston Berger nekk ca Saint-Louis. Jërë ngeen jëf mbokki doon déglu rajo Futurs Médias. Ne woon Fama Jonn ci kaddu gi, Yacine Pouye digital, technique Abdoulaye Diop, coordination El Hadji Ndiogou Diène, ki nga xamante ni moo di yor régie d'antenne Pape Omar Diaw Pod. Jërë ngeen jëf mbokki déglu rajo Futurs Médias. Nees kiis tàgge yi ak yëgle yi.